Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Mokhtar Kébé Cheikh Saleh moo ñëwaat ci émission yeete. Di leen nuyoo ko siyaar, tàmbalee nuyoo beeg siyaar bi kii Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko, di ci teg njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, waaye delluwaat di nuyu Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, di ko siyaare bu baax, tey siyaare téléspectateur yépp ci émission yeete. Bokk yi, nañ xam ne ay teggin, ñu naan ko ab yar mbaa ñu ne ko ak taalube, lu rëy la te mooy léppi doomu aadama. Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba moo wax ca téere bi ñuy wax Nahju Qadaa il Xaaji ne ku bëgg a topp Yàlla te jaaroo ko ci ay teggin, topp sunna te jaaroo ko ci ay teggin, doo am ca la ngay topp la nga bëgg. Teggin moomu nag mooy ngën ji lu nit kiy denc ci àdduna, waaye mooy ngën ji lu nit kiy denc ci àllaaxira. Ku ñuy askanale ci yow teraanga naan la yaa baax, looy am ca mbaax ga, ay teggi na ko gën. Tegginay leeral ab xol ba boroom xam fu muy jaar. Teggin mooy jegeñal ab xol aljanna ba bu ëllëgëtee tàbbi àjjana da koy yomb. Tegginay waral sa dëkkandoo ñépp kenn ku naan la, kenn ku nekk naan la sun doom ji yaa baax. Waaye tegginay tax itam nit ki sori sawara ba sawara du ko lakk ëllëg. Tegginay waral say dëkkandoo ñépp kenn ku nekk di la tagg, safoo la, ngay doom ci ñoom, di dëkkandoo ju baax, ñu lay ñaanal aw yiw. Kon nag ak taalibe lu ko bay jënde jar na ko, ndax ku ko am itam sa bopp nga koy def, waaye ku ko ñàkk itam sa bopp nga ko xañ. Wax jii ma wax, Cheikhul Xadim moo ne: id kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa, wa huwa fi daarayni xayru kanzin wa xayru ma ctazza bihi doo izzin, li annahu almunawwiru aljanaani kama yuqarribu ila aljinaani, wa yujibu almadxa lada aljiiraani kama yubaacidu an inniiraani. Kon teggi na ngoog di waral yii yëpp, di fegal nit ki sawara, waaye di tàbbal nit ki aljanna, di waral ñépp doomoo ko, ñépp safoo ko. Kon ay teggin mooy liggéey ci ñaari mbir. Ki ñu xamutoon démb, xamuñu cosaanam, muy ab doxandéem, bu amee ay teggin day daal di mën a bokk ca ñu baax ña, ñu nangul ko nañ nangule ñu baax ña. Lépp lu muy wut ci société bi dana ko amee ni ko waa société bépp di amee, ndax teggin ya moo koy sang sutura. Te fekk boo demee sax kat kooku fa mu jógee dëkk fa, ay bokkam xamuñu leen, duñ ay boroomi xam-xam, waaye teggi na ko sang sutura ba muy niroog koo xam ne ku baax la, bañ adapté ko comme ku baax. Jàppe ko muy boroom xam-xam, ndax lan? Dañ naan kii moom ni mu mel ak ni mu yaroo, ku ne xam na ne boroom xam-xam la, fekk teggin rek ko sang sutura. Kon teggin amal na njariñ ku ñu xamul, teggin amal na njariñ ku jàngul, teggin amal na njariñ boroom askan wu ñu xamul. Loolu lépp teggin da koy sang sutura ba dee su ko xam ci moom. Loolu lay jariñ ki nga xam ne xamuñu ko. Ki nga xam ne dañ koo xam nag, muy boroom xam-xam, di mbokkum ñëpp, lu ko teggin di jariñ mbokk yi? Kooka teggin daf koy jariñ, muy koo xam ne ginnaaw kenn laajtewul cosaanam, kenn laajtewul aw askanam, kenn sikk sakkawul ab xam-xamam, kooku teggin daf koy jariñ ne ko danaa la jox ak texe, looy def ci àdduna lu jub lay doon, te ba yemal xamee danaa la fay. Kooku loolu lañ koy faye moom. Ki amul xam-xam, liñ koy faye mooy day bokk ci société bi.
Ki am xam-xam dañ koy fayee mu bokk ci société bi, te bu ëllëgatee mu bokk ci ñay am yool bu rëy yawmal xiyaam. Looloo tax kon sallallahu alayhi wa sallam ne woon dañ maa yónni ngir ma mott lu ci li desoon ci yar. Innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Daa di ne yar dafa meloon ne tabax bu ñu doon tabax, benn birig des ca bu tee tabax ba yegg. Daal di man mii may birig ba, biñ ma nee tegg ci tabax bi rek dafa dal di mat. Moo tax yonent bi saa sallam kon dañ koy yónni woon ngir mu yeggale si tabaxu mbaax, ngir mu yeggale si tabaxu bi yar, ngir mu yeggale si tabaxu teggin. Benn birig ci manqué woon mooy yonent bi saa sallam, bañ ko ci nee tegg la mat. Moo tax kon mbokk yi, ku bëgg a jariñu ci àdduna ak àllaaxira, bëgg a bokk ci société bi ñëpp nangul la, na nga amub yar, ami teggin, amuk taalube. Soo ko defee bokk. Soo ñàkkee bi yar, ñàkk teggin, ñàkk taalibe, soo bokkee tayit dees na la sempi ëllëg. Bari na lu nit ki am ci ak dundam, ñàkki teggin xañ ko ko. Moo tax borom xam-xam yi dañ ne danañ booleeg nit ak alalam tëj kaso, amul werante de. Danañ boole nit ak xam-xamam tëj kaso, amul werante de. Danañ boole nit ak aw askanam, maanaam fi mu bokk, aw santam, tëj kaso, amul werante de. Danañ boole nit ku nekk ci biir mboolam ñu seppi ko tëj kaso, amul werante de. Waaye kenn du boole nit ak tegginam tëj kaso. Ku ñuy àtte tey ku am ka ay teggin, luñ koy àtte motivé biñ ko motivé mooy dafa am teggin, du mas a am ci àdduna. Benn motif bu ñuy motivé nit pour mu tëj ko kaso mu nekk ay teggin du am. Kon nag lépp lu mën a doon des na ko booleeg nit tëj kaso ba mu des ab yar ak i teggin. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon fa kathratul ilmi bi gayri adabin, bari ab xam-xam lool te amut ay teggin, jaalibatun ilal ada wa taabi, la muy yóbbe nit ki mooy lor ko ak sonal ko. Te kat xam-xam lu tedd la, waaye ñàkk gim ñàkk ami teggin moo tax keroog muy sotti xam-xam ba da koy lor. Kon xam-xam lu baax la, bu àndee ki teggin day waral nit ki am ci addunaam lim war a am, te bu alaxira mu am lam war a am. Waaye bu fekkee daa bari ab xam-xam ba noppi ñàkk ay teggin nag, ëllëg ki si biir al ada wa taab, lor ak coono rek la koy jural. Kon nag mbokk yi, moo taxoon Sëñ Tuubaa wax ne njariñal teggin importance gum am, moo tax mu ne qad talabu nadman xawaata adduba li yataaddabu wa daaka wajaba. Mag ñi àndandoo nañ ñëw fii ne ma bindal nu loo xam ne day aju ci teggin ngir ñu mën a tegginu. Sëñ Tuubaa daa ne waa daa war de, tegginu daa war. Kon nag teggin yooyu mooy ak taalube, mooy ab yar, mooy jikko ju rafet. Su ko nit amee leneen lu mankile loola dana ñëw, su ko nit mankilee leneen lu mu amit loola dana dem. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kebe Cheikh Saliou moo ñëwoon ci yeete, di leen siyaare bu baax, di leen gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.